أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا وحبيبنا وقائدنا إلى ربنا مولانا عبد الله وخديم رسوله. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen dalal jàmm ci jaamiatu Màggal, mooy université di Màggal bi nga xam ni daayira Xuratul Ayni ñoo koy amal di ko taxawal, muy lu yàgg loo xam ni mën nañoo wax ni édition bi yaakaar naa mooy fukkeelu édition bi ak juróom, muy lu yàgg. Ñu baaxoo santale ko ci Yàlla. Loolu moo tax nag daayira Xuratul Ayni baaxoo woon buñ duggee ci weer wi rekk mu def benn université, ay waxtaan yoo xam ni ay jataayi xam-xam ak fàttale ngir waajale ko bis bu màgg bii ñu jëm, ñu tudde ko université de Màggal. Jataay yi nag mbokk yi nim daan demee te noonu rek lay demee insha allahu taala, mooy dañ koy séddale ci ñaari pàcc. Pàcc bu njëkk bi danañ tànn benn tomb boo xam ni dañuy tànn boroom xam-xam bu mag mu waxtaane ko. Bu ci noppee am na kenn ci mag ñi nga xam ni ñoom lañ ñoo àndoon ak Cheikhul Xadim, ñu baaxoo leen di darajaale jataay bi. Kon insha allahu taala noonu rek lañ koy doxale tey. Jataay bi njëkk bi dañ koy séq ak suñu kilifa gi nga xam ni moom lañ feggool di Sëriñ Xalil Mbàkke, moom lañ feggool, muy koo xam ne yaakaar naa présenté ko ditu ko jar, waaye bala ma ko jox kàddu gi dinaa tënk tuuti rek ci ay jaar-jaaram, ndax xëy na loolu lu ñu baaxoo def rek la. Jataay bi mbokk yi ñi ngi ko darajaale kenn ci mag ñi, mag ñu baax ñooñu nga xam ni ñoo àndoon ak Mawlaana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, ñu darajaale ko Sëriñ Mor Penda Touré, di kenn ci mag ñi. Incha allahu taala ay njabootam ñoo ngi leen di séentu ci jataay bi. Buñ njëkkee dañ leen jox kàddu fi ñu fàttali ñu lenn ci dundu mag mu baax moomu di Sëriñ Mor Penda Touré ak kàddu yi cant. Waaye balaa loolu rek dañuy njëkkanteeg waxtu wi, ñu jël kàddu gi jébbal ko Sëriñ Xalil Mbàkke mi nga xam ni wax naa léegi ne moom lañ fas yéenee jox tomb bii nga xam ni tomb bu am solo la bu mat a waxtaane. Tomb bi mooy lan? Mooy al abdul xadim wal bia. Bia mooy lan? Mooy environnement ci français, noonu laa ko mën a tekkee, waaye mooy rek jéeri ji ak géej gi, lépp li nga xam ni moo wër doomu aadama, doomu aadama di dund ci biiram, wala jéggi na doomu aadama sax ba ci bàyyi ma yi, ba ci gàncax yi, moo xam ci jéeri ji la, moo xam ci géej gi, loolu lépp dañ koy dugal ci bia, mooy environnement. Kon loolu xam nañ ni lu am solo la, lu am solo la, sàmm ko lu am solo la, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo waxoon ci téereem bu màgg bi: huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Borom bi moo leen sos ci kaw suuf.
Waaye digal leen ngeen dundal suuf soosu. Te suuf si ci biia bi la bokk, ci environnement bi la bokk, ak mbooleem li ko wër ak mbooleem li nekk ci biir suuf, suuf ëmb ko. Comme borom bi subhaanahu wa taala bi mu wàccee doomu aadama ci kaw suuf, daf ko responsabiliser ngir mu dundal suuf soosu ak lépp lu ko wër, ñu mën koo tuddee biia bi. Loolu kon day am solo lool ñuy fàttali doomu aadama responsabilité bi mu am ci dundal suuf, dundal environnement bi. Waaye sëriñ bi insha allahu taala dina gën a jëmale waxtaan wi ci Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, gis-gis bi mu amoon ci environnement, dundal environnement, protéger environnement bi nga xam ni ci la doomu aadama di dund. Ndax borom bi moo ne wala tufsidu fil ardi ba'da islaahiha, bu leen yàq ci kaw suuf si, bu leen yàq environnement bi ginnaaw bi nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala da koo yéwénal. Ndax ñëpp xam nañ doomu aadama ci environnement bi muy dund, rawatina environnement naturel bi, suñ borom da ko yéwénal ba doomu aadama man cee dund dund gu teey, dund gu sell. Kon doomu aadama dafa am responsabilité ci sàmm environnement boobu, dafa am responsabilité ci protéger environnement boobu. Incha allahu taala sëriñ Xalil dina ci dikk ci ni mu gën a yaatoo gis-gis bi ci sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu amee. Waaye njëkk loolu dina ñëw def benn muxaddima ci environnement, sàmm ko ak protéger ko, wàccuwaay bi mu am ci alquran ak wàccuwaay bi mu am ci sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëriñ Xalil Mbàkke moomu moo fas yéenee def waxtaan wi, muy koo xam ni ni ma ko waxee léegi rek, yaakaar naa xëy na dañ koo baaxoo di def rek di ko présenté, waaye ñëpp xam nañ ko ci jataayu xam-xam yi, muy kenn ci njabootu Mawlana Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Ñu xam ko ci bëgg xam-xamam ak yittewoo xam-xamam ak yittewoo jataay yu mel nii. Muy koo xam ne rek bu ñu ko bëggee présenté ci wàllum njàngam, mën nañoo wax ni njàngum alxuraanam mi ngi ko tàmbalee Kër Masayer, waaye bu dee ci njàngum diineem it jaar na ci Daaru Minam Saalum ak diggante Daaru Minam Saalum Touba, lépp mu doon ko def nag ci kilifteefu Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, ndax moom lañ ko boole woon, xafizahullahu wa raa. Kon yaakaar naa loolu mën naa koo tënk rek, doonte ay jaar-jaaram gën naa yaatu loolu, gën naa kawe loolu, waaye ak xataayu waxtu wi yaakaar naa bu ma ci tënkee loolu rek dina doy. Kon dama koy jébbal kàddu gi rek moom Serigne Khalil Mbacké, ñu sàkk ci mbokk yépp ñu teewlu te xerawlu waxtaan wi, ndax bu noppee ñu mën cee jëlee ay njariñ. Kon sëriñ bi bismillah, tafaddal mashkuran.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwaani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bi ñu dëgmal, muy bis bu màgg, muy bisu màggalu Tuuba, ñu nekk ci weeram. Ñu ngi leen ci ndokkeel, waaye di jiital ci nuyoo bi nag sëñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ne mooy alxalifatul am li taifa al muridiya. Di nuyu itam kilifa jataay bi muy sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke mu sëñ Souhaïbou, moo ak njabootuk sëriñ Souhaïbou yëpp. Ñu ngi jaarale nuyoo bi ci njabootam gi nga xam ne ñoo nekk fii di taxawal Yëngutu yi muy sëñ Abo daayiratul Xuratul Ayni, ñu ngi koy nuyu, ak sëñ Abdul Xaadir mu sëñ Fàllum sëñ Suhaybu ak mboolem mbokk yi fi teew yépp. Mu mel ni ni ko mbokk mi waxe léegi, xaj na njàngale mi dañ koy jëmale ci sëriñ bi ak li ñuy wax albia. Albia mooy li ñu wër, nga xam ne ni mu ko waxee léegi, garab yeeg li ñuy dund lépp daal te ne ci suñu wet, maanaam li ñu wër lépp, kéew mi, loolu la ñuy bëgg a waxtaane incha allah. Waaye ñu natt ko nag ci ñu jiital ci nag muqaddima boo xam ne alquran ni mu ko gise, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko gise, moom moo firi alquran njàngaleem sëriñ bi it ni mu leeralewaate alquran ak sunna, moom itam ni mu ko dunde. Mu mel ni ni nga ko waxee léegi, bii a mooy loo xam ne daf ñoo wër ci càkkutéef Yàlla yi, Yàlla bind ko ngir nun, nga xam ne sunu moome la ñun mboolem doomu aadama yi ak bàyyi ma yi ne ci kaw suuf. Wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Yàlla tàggatal nañu lépp ngir ñu war koo jëfandikoo. Bokk na ci yooyu yi nga xam ne mooy kéew mi, asamaan si ñu tiim ak li ci nekk lépp nag ci ay biddiw ak weer ak jant ak yu mel noonu yépp, nga xam ne lu ci nekk bi ko Yàlla sàkk am na lu tax mu sàkk ko ngir ñu di ko jëfandikoo. Xam nga ne jant bi lu mënta ñàkk ci àdduna la, biddiw yi dañ ci gindikoo li tahtadoo biha. Gis nga ni mu waxee ci jant bi, alam taraw kayfa xalaqa Allaahu sab'a samaawaati tibaaxan wa ja'ala al-qamara fiihinna nuuran wa ja'ala samsa siraajan. Nga xam ne jant bi mooy làmp bi, bu nee tay tàkk nag weer yi mooy lumière bi. Loolu ñoom ñi jàng juxuraaf saxal nañ ne weer yi amul leeru boppam, waaye jant bi moom la moo koy jox leer, muy jox muy leer. Nga xam ne fu jant bi, fu ñu gisatul jant bi ci la weer wi génne. Weer wi it amut leeru boppam, waaye jant bi moo koy jox leer. Mu mel ni danañ tudd ci yu mel noonu suuf si ñu dëkke ak planète yépp. Wallaahu ja'ala lakum al arda bisaatan li tasluku minha subulan fijaajan. Danañ tudd ci loolu ndox mi jóge ci asamaan, garab bu tawee garab yi mi saxal ak ñax mi ci nekk ak jur gi niñ koy jëfandikoo. Suñ boroom xamal ñu ne loolu kat tekkiwul na yéen dong ko moom, waaye yéen ak bàyyi may yéen a ko bokk. Awalam yaraw anna nasuqul maa ila al ardil juruzi fa nuxriju bihi zar'an taakulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum. Xanaa gisuñu ni may sottee ndox mi mu jóge asamaan, su ko defee su wàccee ci suuf mu saxal am ñax ak xaj na li nit ñi bay, nga xam ne loolu kenn ku nekk am ci wàllu taakulu minhu an'aamuhum wa anfusuhum, jur gi di lekk ci ñax mi, nit ñi di bay ci mbay mi di ko jariñoo. Inna sababna al maa sabban thumma shaqaqna al arda shaqqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan wa xadaiqa gulban wa faakihatan wa abban, daal ne mataan lakum wa li an'amikum. Mu wax ne yooyu yëpp moo ko def, moo saxal raisin yi, garab yi, ñax mi, mbay mi, lépp. Waaye nag mataan li an'amikum, mataan lakum wa li an'amikum, yéena ko moom ak seenu jur. Wa anzala min as-samaa'i ma'an fa axrajna bihi azwaajan min nabatin shatta kuluu war'aw an'aamakum. Mu dellu baamtuwaat li mu waxoon foofu, daane nag léegi kon mu ngoogu, kuluu war'aw an'aamakum, lekk leen sàmm ak seenu jur. Mu jubale moom suñu boroom Joxoñ asamaan si pour nit ki xalaat ni ko Yàlla binde, xool montagne yi ni mu ko tege, xool suuf si ni mu ko tàllale. Wal ard ba'da zalika dahaaha. Asamaan si nga xam ne daf ko yëkkati ca kaw, muy mbaar mu amul poto. Loolu àdduna mësee su ko fee gis. Lépp loo yëkkati muy mbaar, muy tabax, lu mën a doon, am na ay keno yu ko téye, waaye bi xayri amadin tarawnaha, amul poto, amul leen lu koy téye. Loolu itam kuy xalaat war nga cee waaroo, nga xam ne bii du question lu ñuy jëfandikoo rek la, waaye lu ñuy jëfandikoo ci xel la, di ci waaru, di ci yokk. Bokk na ci yooyu ndundat yi nga xam ne ñoo ne ci àdduna bi, muy loo xam ne réew mu nekk léeg-léeg ak ay bàyyi maam, nga xam ne ni ñu wuutee ak rab yi nga xam ne dañ leen di lekk, yi ñu lekk, ak yi nga xam ne lu ci nekk daal boo ko xoolee ni ko Yàlla binde, nga xam ne day mel ne lu mënta ñàkk ci àdduna la, ci nam ko fa defee. Ñoo xam ne loolu kuy xalaat war na la yokk lu bari. Wa zalalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakulun. Awalam yaraw anna xalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fa hum laha malikun. Yooyu yëpp di ay Yàlla xéwale jaam yi. Wa tahmilu asqaalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shaqqil anfus. Nga gis fas yeeg yooyu yëpp ni mu ëppee doole doomu aadama ak giléem yi, ak ni ko Yàlla tàggatale doomu aadama ba fu ko neex mu mën ko faa jëme. Nga xam ne nit ki ci ak xereñteem ak yeewuteem yooyu nga xam ne moom la Yàlla moom la ko tàggatal, muy ay ndundat yu ne ci moom mu di ko jariñoo, moom nit it ak ci xereñteem ak ni ko Yàlla maye, mujj na moom itam daal di tàmbalee sàkk nag moom it ni Yàllay sàkke, di créé waat yeneen yoo xam ne da koy jariñoo muy nuroog li Yàlla créé. Waaw, nga xam ne jaww ji nga xam ne moo ko tiim ak suuf si nga xam ne moom lay doxe, ak li ne ci diggante jaww ji ak suuf si ak biir géej gi, ba ci même ron suuf si, lu ci nekk fexe na ba di fa circuler, di fa dox ni ko neexe ci ak xereñam. Nga xam ne bi mu xoolee giléem yi nga xam ne Yàlla daf ko tàggataloon ngir mu di ko war di ci dox distance bu sori, xool fas, daal di tàmbalee nag moom it doomu aadama di copier, daal di jël giléem jëmmal ko ci oto, wala mu jël fas jëmmal ko ci oto. Nga xam ne soo xoolee oto misaal 4x4, ni mu ko liggéeyee daa mel ne dafa copier fas wala giléem. Ndax oto ni fas wala giléem amee ñaari bët ni la ko amee, ni mu amee ñeenti tànk ni la ko amee, mu am ñeenti pënë, am bopp, am yuur. Gis nga capote bi boo xoolee biir gi ni mu ko liggéeyee moteur bi, loolu mooy tolloog yuuru fas wi wala giléem gi. Am biir muy ron oto bi, nga gis fiil yi ci nekk tolloog butiiti fas wi wala giléem gi. Nga gis septement bi muy lekk ndax gasoil nga ci def mu doog a dem, di neefara ndax buy départ di dem nga gis saxaar si di génn ci kii bi, li muy consommé mu di ko génnewaat, di wax ndax boo corné ku jub mën koo wax ne ko maa ngi ñëw. Nga xam ne loolu lépp day mel ni jëmmi la ko Yàlla tàggataloon moom la fexe ba moom it jël ko jëfandikoo ko ba mu yàgg mu wutaat ca leneen. Bu mu demee ba xam ne géej gi kat fi ne diggante réew ak réew léeg-léeg faaw nga mën a seeti keneen te jéggi géej gi, mu xool jën yi ne ci géej gi ni ko Yàlla bindee, mu defar bato bu mel noonu. Soo xoolee bato fi mu ne nii forme mu jën la yor, ni jën mel ni la doomu aadama liggéeyee bato, fexe ba moom it ni jën di fiyee ci kaw géej gi di dem, mu def lu mel noonu Su bëggee dugg ci géej gi, dem fu ko neex te du lab ci biir géej gi. Yëpp di ko Yàlla may. Bi mu demee ba bara dem ci kaw jaww ji, mu xool picc ni muy naawee, awalam yaraw ila tayri fawqahum saafaatin, mu jël avion liggéey ko ni forme picc mel, nga xam ne soo xoolee avion xool picc benn lañ, wutal ko ñaari laaf, ab genn ci ginnaaw, muy départ di daw. Boo xoolee tan buy départ ni muy jóge, nga xam ne day daw tuuti doog a jug, nga xam ne avion buy jug noonu lay mel buy décoller. Nga xam ne loolu lépp di loo xam ne ci li ko Yàlla tàggatal moom la jël moom itam defaat ci leneen. Bi mu demee ba war a dox ci suuf, ci biir suuf si, mu xool jaan yi ni ñuy ruuroo ci suuf, ndew ruur wala yeneen yu mel noonu, dafa ay pax di dox ci biir. Mu daal di jël li ñuy wax métro gas ci suuf, nga xam ne fii ne waxuma la mi ngi dox ci kaw suuf, waaye fexe na ba dugg ci biir suuf si di ronu suuf si, di dem diggante réew ak réew. Loolu itam di tàggat goo xam ne Yàlla tàggatal na ko su ron suuf si, mu fexe ba li ne ci ron suuf si, mbindeef yi ron suuf ni ñuy dox, mu fexe ba def forme bu mel noonu. Def na ko nga xam ne jaan, soo xoolee forme jaan, boo xoolee train yi ak métro yi, day mel ni jaan la jël copier ko def ko muy war waayam. Lu bari ci ay alxuraan wala saari alxuraan yi, da ngay xool ci environnement ci la ci indi lu mel noonu la dëppoon. Suuratu Shams, suuratul qamari, suuratu najmi, nga xam ne jant, weer, biddiw, lu ci nekk am na saaru ko doon. Suuratul baqar nag, suuratul lanaam muy juru kër yi, suuratul ankabut jargoñ, suuratul fiil gis nga ñaay, suuratul naml dégg nga muy nuñ koy wooyeti xorondom, suuratul aadiyaat muy fas yi xare, suuratul ahqaaf gis nga kuus yi beeñ ni mel, suuratul xujuraat néeg yi, suuratul kahf muy xunt yi, suuratul naxl yamb, suuratul ra'd gis nga tonnerre mooy dënn yi kii ci asamaan. Yooyu yëpp di loo xam ne ci li ñu wër la, muy kéew mi ñu wër, muy albiya bi. Suñu xoolee yi ñu doon wax léegi, muy mbindeef yi Yàlla sàkk mu ne ci àdduna bi ti doomu aadama di ci copier, nee na moom suñu borom fa minhum man yamshi ala batnihi, am na ci lim sàkk loo xam ne bu ñuy dox dañuy wotu, maanaam ci seen biir la ñuy wotoo, muy jaan, gis nga métro. Wa minhum man yamshi ala rijlayn, am na ñoo xam ne ñaari tànk la ñuy doxe, gis nga Jakarta, moom day mel ni mu copier yi nga xam ne ñor mooy rab yi doxe ñaari tànk. Wa minhum man yamshi ala arba'in, am na ci ñoo xam ne ñeenti tànk la ñuy doxee, muy oto yeeg yu mel noonu. Doomu aadama ci ak xereñam dem na ba am na li ñuy wax al-anasirul arba'a, mooy yi nga xam ne dañuy wax ne lépp loo gis ci àdduna ñeent yooyu ci la jóge, muy ndox, sawara, suuf, ngelaw. Loolu mooy al-anasirul arba'a. Lépp loo gis ci àdduna ci yooyu la composé woon. Yàlla ci ku muy xéewal, lu muy xéewale foofu la koy jaare, waaye ku muy mbugalit foofu la koy jaare. Yooyu nag ci bi Yàlla yi sàkkee àdduna, doomu aadama ñëw ci suuf, yooyu dafa beru woon fee, doomu aadama beru fee, nga xam ne lu ci doomu aadama soxla da koy jéggaane, da koy jëli indi ko. Nga xam ne bu bëggee taal day dem ci àll bi wut sawara indi, su bëggee naan day wut ndox ci déeg bi indi, dégg nga. Su bëggee ngelaw day ubbi fenêtre am ci néeg bi, ngelaw jaar ci kii. Léeg-léeg sax suuf si comme bu bëggee dëkk day dem fenn yett ci biir kusi beñ wala yooyu, watan xetoona minal jibaali buyutan. Waaye dem na ba fi ne ñeenti élément yooyu yëpp doomu aadama kër gu mu sanc fexe na ba yooyu mu dëkk ak moom, Yàlla tàggatal ko ko, nga xam ne du ko jëleeti fenn. Nga xam ne courant bi bu sancee installé na ko muy sawara, ndox mi xëcc na tuyau yi ñu ñëw, Gis nga ngelaw li jël na ventilateur, jël climatiseur. Gis nga bi ci tegewaat muy suuf si, gis nga jël na ciment ak yu mel noonu yëpp, nga xam ne tabax, nga xam ne nit ki bu tabaxee kër ba noppi, ñeent yi yëpp mi ngi ci biir kër gi, amu ci lenn loo xam ne mi ngi koy jégaane. Te bu njëkk lu mu ci soxla day dem ci jëli ko fenn indi ci biir kër gi. Mu mel ni kon suñu borom tabaraka wa taala digal nit ki ci lépp loo xam ne luy dundal suuf la, tudd nga ko léegi, wastamarakum fiha, lu koy yëkkati, lu koy jëmale kanam, doomu aadama war cee nekk. Bu ñu delloo ci njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daana wax ne man ahya ardan mayitatan falahu fiha ajrun wa ma akalatil afiyatu minha falahu fiha sadaqa. Ku fekk suuf soo xam ne suuf su kenn mës sa dëkk la, mooy ab forêt, loolu nga dundal ko, fexe ba dëkk def fa ay nekkuwaay, kooku da nga ci am tuyaaba. Te lépp loo xam ne bay nga ko fa itam, bu ca picc lekkee, afiyatu picc la ci jublu, kooku da loolu sadaxa lay doon ci yow. Nga si mi soññee kon ci fonk biyaa bi ak gën ko yàkkali ci dundal ko. Mu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ma min muslimin yaxrizu xarzan aw yazrahu zarhan fa yakulu minhu tayrun aw insanun aw bahimatun illa kaana lahu bihi sadaqa. Jullit bi daal bu njëmbatee ab garab wala mu bay am mbay, même bu ca picc lekkee sax wala nit wala bàyyi ma, loolu na jàpp ne sarax la ci moom. Mu ne in qaamati saatu wa fi yadi ahadikum fasila falyaghrusa. Bu bis penc doon taxaw sax, fekk am na kuy yor benn njëmbatu garab war koo jëmbat, nee na bu mu décoration na ko daal di jëmbat ci saasa. Nga xam ne kon loolu li olof di wax naan njariñ loo fekkee, loolu muy xadis boobu dàq na loolu. Même loo xam ne wër leen doo ko fekke, waaye njariñ la rek, loolu def ko. Mu tere moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp loo xam ne luy tilimal biia bi la, muy suñu kéew mi, lépp lu koy tilimal loolu koy yàq. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Nee na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ittaqul malaa'ina as-salaas al bizaar fil mawarid wa qari'ati tariq wa dhill. Nee na moytu leen ñetti barab yi nga xam ne barab la yoo xam ne nit ñi dañ leen fay móoloo, di leen móolu. Yooyu mooy yan? Mooy fekk foo xam ne ab rootukaay la, lu mel ni ab teen wala robinet mbedd, ngay neefare ca, ñuy dem àll ci wet gi. Loolu ku koy def, ku ñëw ci ña fay root dañ la móolu. Nee na moytu leen loolu. Diggu yoon itam ku fay dem àll, ku fa romb dana la móolu. Ker goo xam ne nit ñi dañ fay toog wala mbaar wala yu mel noonu, ku ko fa def nit ñi dañ lay móolu. Gis nga kon biyaa bi ni muy diglee ñi di ko sàmm ak di moytu lépp loo xam ne lu koy taqal la. Yéen Abubakar daana tere ci xare yi daan am ne bu leen dagg garab, garab guy meññ, bu leen ko lakk itam. Nga xam ne loolu kon mooy wane ne lépp loo gis ci àll bi du caagi noo ko bëgg a jëfandikoo rek ni nga koy defee, waaye waroo dagg garab, waroo def loo xam ne lu yàq àll bi la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wan nañ ma sama jëfi xeet wi, li ci rafet ak li ci bon. Nee na toog naa ñu exposé ko woon ma ko ni may gis. Fa wajadtu fi mahasini amaliha al aza yumaatu min at-tariq wa wajadtu fi masaawi amaliha annuxaata takunu fi l masjid la tudd fan. Nee na toog naa ñu di ma won rafet rafeti sama xeet wi, waaye gis naa ca rafet rafet ya koo xam ne dafa gis ci aw yoon ak dëkk wala luy yàq nga di ko nga yàq ndox. Kon loolu lépp am jàngale la moo xam ne dafa aju ci biya bi, muy li ñu wër. Moom yonent bi mu daan tere toog ci mbedd. Waaw, toog ci mbedd ni toog ci buntu kër, grand place u penc, yooyu daf ko daan tere. Daana wax ne isa abaytum ilal majlis fa a'tu tariqa xaqahu.
Qaalu wa ma xaqu tariq ya rasulullah? Qaala gaddul basar wa kafful asa wa raddu salaam wal amru bil ma'rufi wa nahyu anil munkar. Su ngeen demee ba mën leen ko ñàkk def de, mooy toogaayu mbedd boobu, na ngeen jox yoon wi àqam. Ñu ne ko àqam mooy lan? Mu ne na ngeen di damm seenub gis, bu leen xool lu araam, na ngeen moytu it lore. Lore mooy ab jàmbur romb la nga wax ci moom dara, te loolu yomb na ci yu mel noonu. Na ngeen yi def ku leen romb bu leen nuyoo ngeen fay ko, ndax raddu salaam farata la. Na ngeen di digle lu baax di ko tere. Nee na loolu mooy àqi yoon, maanaam toog ci pénc. Ñu ñëw nag ci sëriñ bi radiyallahu anhu ak albiatu, mooy li ñu wër, nu mu ay gisinam ci lu mel noonu. Sëriñ bi radiyallahu anhu daana ittewoo lool li ko wër, waaye rawatina aljihaatul arbaa, ñoom noonu lañ koy wooye ñoom tubaab yi, aljihaatul arbaa. Nga xam ne moom suñu boroom la daan gis ci lépp. Moo tax buy ñaan jihaad yooyu muy ñeenti jihaad yi daf ko daan bi nga ne ndeyjoor, ne càmmooñ, ne penku, ne soowu, kaw ak suuf ci la bokk. Ñoom nag ñaar yi ëpp solo, ñoom tubaab yi bi ñuy wone yooyu dañ ko bàyyi ñoom, te loolu moo ci ëpp solo, muy kaw ak suuf. Ndax kaw gi fi la wërsëg wi jóge ak suuf gi, wa fi samaa'i risqukum wa ma tu'adun. Suuf gi itam fi la Yàlla génnee wërsëg yi ba tey, ndax mbay meeg yu mel noonu yëpp fi lañ koy defee. Kon kaw ak suuf mooy li ëpp solo sax ñeent yooyu nga xam ne ñoom lañ doon wax, nga xam ne moom ñoom yooyu indi wuñ ko, te moom fekk indi na ko ba noppi. Nga xam ne kaw ak suuf Yàlla buy xéwal jaam ñi foofu la koy defee, buy mbugalit foofu lay jóge. Qul huwa alqaadiru ala an yabxasa alaykum azaban min fawqikum aw min taxti arjulikum walaw annahum amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samaa'i wal ard. Gis nga, buy xéewal ci suuf lay jóge wala kaw, buy mbugalit ci suuf lay jóge wala ci kaw. Mu mel ni yi nga xam ne moo nekk ci bii abi mooy li ñu wër, li ci gën a tedd gën cee rëy, nga xam ne mooy li ñuy gis, mooy alxuraan, waxi Yàlla ak doomu aadama. Maanaam Yàlla daal li mu am ci kaw suuf, li mu sàkk ci kaw suuf, nit moo ci gën a rëy. Li mu wax ci kaw suuf it alxuraan moo ci gën a rëy. Sëriñ bi jël li nga xam ne moom la Yàlla wax te mu gën a tedd muy alxuraan, liggéeyal ko ci li gën a tedd ci nit ci doomu ci li Yàlla bind muy doomu aadama. Mu jël alxuraan liggéeyal ci Yàlla ci doomu aadama. Mu mel ni moom sëriñ bi doon yërëm mbindeef yépp. Waraahi fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Lépp loo gis lu Yàlla bind sàmmante ci ak Yàlla mi ko bind. Doonoon ko bari yërmande. Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jami'al. Bari woon yërmande ba nee na ren di sax li tax mënu ko def mooy yërmande ju bari. Lépp lu mu am yéene na ko moroom doomu aadama. Lu mu ñaan Yàlla dana ko ñaanal ñeneen ñi ne ci wetam, maanaam ñi ko wër muy biya bi. Habli xayral qismi fil maqasimi wali zawi diini bi jaahil qaasimi. Nga xam ne su masaan di doxantu ci àll bi, environnement bi, bu gisee fu rafet day taxaw julli fi ay rakka, ni fii kat julli rek moo fi Yàlla, ni mu rafeteeg ni mu mel nii julli rek moo fi Yàlla. Soo gisee julli gi mu julli ci bureau Ndar, loolu ñaari rakka yi mu fi julli, bi mu ko jullee ba noppi, biñ ko laajee lu tax nga julli fi, daf leen a wax ne leen fii kat damaa gis ni ngeen ko liggéeyee ak ni mu rafetee ak ni mu mel, Jaamu Yàlla rek moo fi Yàlla, te xam naa ne mosu leen ko fay def, moo tax ma julli fi. Loolu di lu am solo. Kon mu mel ni li ñuy wax ci sociologie, ñuy jàng sociologie ñoo koy wax, ñu ne al bi'atu asr fil aql, ñu ne environnement bi day jeexital ci xel, maanaam nit ki fu mu dem bu fa yàggee léegi mu mel ni ñooñu. Sëriñ bi nag moom mooy jeexital ci environnement moom. Loolu mën nañ cee indi misaal yu bari, ndax dem na Gabon, bi mu dellusiwaatee waxinam gisuñu lenn lu ci soppi. Kon moom moo doon jeexital foofu, waaye foofu jeexital te ba mu fa jógee ba léegi fu mu fa mas a taxaw ña nga fay dem di ko siyaare ji. Kon loolu ñu wax ne nit ki environnement day jeexital ci moom, kooku sëriñ bi bokku ci. Moom dem na fa ba jóge fa, waxinam wala kiyam dara soppiku ci, te fa mu fa jóge ba mu fa jógee lam fa bàyyi ba léegi ñi ngay dem di ko siyaare ji, mu bàyyi fa ay jeexital te moom ci boppam dara jeexitalul ci jëmmam. Loolu kon lu kii Maane la. Soo xoolee gànnaar nekk na fi nangami at, bi mu ñibbisiwaatee gisuñu lenn luy nuroog ak naare wala ay luy jeexital ci moom, te fa nekkoon fépp ña nga fay dem di ko siyaare di ko nemmiku. Kon foofu moo fa jeexital, waaye foofu jeexital ci moom. Kon loolu règle la boo xam ne tinkër ci koo de ci sëriñ bi, te mooy sëriñ bi mooy jeexital fu mu nekk, waaye foofu du jeexital ci moom. Moo tax la ko woykat boo xam ne ko kazalika in sallayta taxta shujayratin tamtaz anil ashjaari bil i'la'i, nee na ko garab sax boo fa romboon julli fa, garab gi day tàmbalee wuute ak yeneen morom yi garabam yi, ndax dañ ko daal di jàppe ni fu barkeelu foo xam ne di ko siyaare, di ko toppatoo. Kon foofu moom mooy jeexital ci barab, waaye barab bu jeexital ci moom. Loolu Sëñ Abdou Lahad waxaat ne nee na man li may def ci nit ñi di ko topp, bu ma ko defoon ci garab sax duñ jóge fa garab, nit ñi duñ jóge ci garab gi. Kon loolu environnement ni mu ciy jeexitale kon kenn fekk ko ci. Noonu muy jeexitale ci garab yeeg barab yeeg yëf yi, noonu lay jeexit, noonu muy jeexitale ci nit moo ko raw. Bu jàppee ko bokkam yi fab sànni fee, bu delloo ca bokkam yi moo fay tane. Kon kooku jeexitalam ci environnement ak li ko wër jeexital bu rëy la. Damay seetlu léeg-léeg rek ay doxantu yi ñuy def ci tukki yi, lu mel ni àll yi suñ réew mi nga xam ne Bawol ak Kajoor ak yu mel noonu. Da ngay dem fenn gis ñu ne fii kat ñi fi nekk seeni maam sëñ bee ko seexal, wala ay jàngalekat Alxuraan lañ woon. Ñu ne feekat ña fi nekkoon ñoo yilifoon nangam ak nangam, nga xam ne booba ñoo yilifoon gox boobu yépp. Waaye li ma ciy seetlu mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi démb, suñuy courant ñoo koy njëkk a am, bu dee ndox ñoo koy njëkk a am, dëkk ba it mooy gën a naat dëkk yi mu dendal yépp. Loolu di lu kii maanaam ña nga xam ne ñoo yilifoon démb, soo xoolee dëkk yee saawooy nag nga fay gis ak ay pax yi jaar ak yu mel noonu, nga xam ne nam naate woon démb gën koo naate yooya, fii ñu toll loolu gën a naat foofu. Loolu kon li xakim ba ne woon, lu Yàlla taxawal taxawu ko, àdduna nag lu mu taxawal taxawal ko. Lu Yàlla taxawal moo koy taxawal boppam, àdduna nag lu mu taxawal ba mu taxaw da koy taxawal, da koy arrêté. Kon Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla moo gën a wóor lépp. Sëriñ bi nag wax ne loolu ci boppam muy dundal ab dëkk. Loolu mu wax ci muwaay bu di ko bàkkee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muhyil manazil ba'da al-afaa'i, Yàlla daf ko ko may. Nee na ala inna rabbal arsh ala allazi qara kitaaban bihi uhyi kasiran min al qura. Yàlla mi nga xam ne mooy borom aras de, kuy jàng Alxuraan moo lay kaweel, moo lay yëkkati. Muy téere boobu, muy téere bi Yàlla bi di Alxuraan bi nga xam ne nee na man uhyi kasiran min alxuraan bihi uhyi kasiran min alxuraan. Nee na Alxuraan jooju secret bi may dundalee ay dëkk foofu laa ko jëlee ci Alxuraan.
Kitaabu ilaahi kilmatal kufri qad maha wa ala zawil qur'ani fi jumlatil qura. Li ma wax léegi ci dëkk yi ni ñuy gën a naatante ak ni ñu meloon démb, loolu nee na alxuraan mooy far baatub yéefar di kawel ñi nga xam ne ñoo ca nekk. Loolu waral fu ay dëkk dend, ñii di nekkoon ci alxuraan démb, ñi ne ci leneen, ñi ne ci alxuraan ñuy kawe ñooñu. Kon nag loolu moom jeexital na ci biyaa bi, jeexital bu xóot bu kiimaane. Mu mel ni moom sëriñ bi nga xam ne li sëriñ Abdou Lahad doon wax ci nee na bu ku masaana joxañ na la demal sanc barab sàngam, nee na bu la joxee suuf, suuf sa foo ko def rek fu mu toll rek fal dëkk bay toll. Bay wax sax ne nee na ñi ko seen xel mate woon dañ daan war ay fas di daw ay kilomètres ngir tasaare suuf si ba ngir dëkk bi yaatu. Loolu bu ñu xoolee feeñ na ci dëkk yooyu. Mu mel ni ci dëkkuwaay yooyu ak nekkiin wi ak ni ngay kii, loolu lépp sëriñ bi daf ko daan nos di wax ni ñu war a dëkk. Naan na ngeen defal seen ci biir dëkkuwaay wi, def leen béréb boo xam ne fa ngeen di wéeteeg Yàlla, ak foo xam ne fa ngeen di wéete ak seenu njaboot, ak foo xam ne fa ngeen di wéeteeg waa pénc mi, waa dëkk bi. Soo xoolee këru murit goo dugg, ni nga koy gën a xàmmee mooy kër jigéen ñi, kër sëñ bi, kër dongo yi. Pénc mi ci bu dee kii ñu ne ak mbaar mi ci pénc mi, nga xam ne loolu lay dëppook ni mu ko doon jàngalee. Nga xam ne mbaar mi ñi séq dëkk bi bu ñu amee lu ñu waxtaane foofu la ñuy dajaloo. Nga xam ne mbaar mi ci biir kër gi, waa kër gi ñoo ko séq. Nga xam ne toujours fi ngay wéeteeg sa njaboot ak fi ngay wéeteeg Yàlla ak fi ngay wéeteeg waa kii bi, leen benn du ci bokk ak moroom, ndax ku ci nekk ak la nga xam ne moom nga séq kooku. Mu mel ni kon noonu yi soo xoolee këru njaareem gi ni mu ko ni noonu xandesa boobu la ko defare woon. Nga xam ne 50 néeg sëñ Basiiru nee na mi ngi woon ci kër gi, néeg bu ne ak mbaar ci wet gi. Nga xam ne dañ koy tame ba mel ni xeetu beeñ yooyu nekk ci weti géej gi, benn bant doo ko mën a gis ci biir. Nga xam ne environnement bi ni muy sete ak ni muy mel. Nga xam ne buñ ko tamee ba mu set, ñu jël ay njaq rangale ko ci biir kër gi. Nga gis garab ni mu ko fonke woon. Garab yi foofu ci njaareem xay xay lañ fi defoon yoo xam ne moom dañ ko defoon ci buntu kër gi, moom moo ko fi daan deflu. Waaye gis nga jamono bu nekk ni muy yokk kër gi, bu defee lii ba mu yàgg mu yokkaat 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 ba kër gi matoon daanaka 400 mètres jege woon na ko. Bëggoon lool ak set ak xay. Nga xam ne yére yi yim daan sol waxtu wu nekk ak yére bi muy sol. Sikki nga xam ne jamono boobu moo gën a cher ci àdduna bi, parfum yooyu moom la daan jëfandikoo. Loolu nga xam ne kon ni mu fonke woon li ko wër ak ni mu daan sete. Nga xam ne nattukaay yi ñu daan natt sax ci distance yi daf ko mujj di ko def alxuraan, lépp da ko soppi def ko alxuraan. Ku masaana yebal Touba pour nga sanc ab dëkk ak kër, daf lay wax ne tàmbalil kër sàngam ba kër sàngam jàng nangam, tàmbalil bàqare di jàng ba ak si sàngam. Nga xam ne nattukaay yi sax ci alxuraan la koy natte. Sélectionné maanaam tànn ñim dëkkal fii, nga xam ne képp ku dëkk Touba ci jamono bi mu nekk njaareem moo la wax nga dëkk ci wet gi féete nangam. Dóor yow maa lix ci yére min jiiraani. Gis nga loolu moo tànnal boppam ñi fi nekkoon ñëpp jamono boobu. Nga xam ne kenn ku nekk dana la wax ni ngay dëkkee sa kër ak ni nga fa war a nekk. Am na bis boo xam ne dafa woolu njaboot gi bañ ñëw, mu ne leen Suñu borom de liggéeyal naa ko ba mu fay ma, waaye nag li ma fayee bokk na ci nit ñi ne leen aw nit de du ngeen tàggoote ak moom. Waaye li ma leen di digal nag mooy ku ñëw ci seen kër bu mu xiif, dee leen togg ba mu doy, bu mu toog ciw naaj, defar leen ay mbaar yu yaatu seen kër, bu mu mar, def leen njaq yu bari ci seen kër. Nit kenn du ko xiifal, kenn du ko maral, kenn du ko toogloo ciw naaj. Ne leen nag jamono bu nekk nag ñiy ñëw, ñi ciy joxe ñooy ëpp ñiy laaj. Loolu na ngeen ko xamee noonu. Loolu nee na loolu woyofal na mbir mi, ñiy joxe ñooy ëpp ñiy laaj. Daal ne waaye nag ñiy laaj rekk bu leen leen xàmmee mukk ak ñiy joxe. Ne ñiy laaj ak ñiy joxe soo leen xàmmee rek Yàlla jéppi la. Am na ñeneen ñum tudd nag ci weneen waaso ne ñooñu nag buñ ñëwee lu ngeen mën ci dimbali leen na ngeen leen dimbali, waaye nag bu leen leen dig, ndax ñoom de koo ci dig da koy jàppe bor te balaa bàyyi da nga ko jox. Ñooñu moom lu ngeen man rek dimbali leen ko, waaye bu leen leen dig mukk lu ngeen amul. Daal ne lii lépp nag tabe rek moo koy mën a may nit. Ne kuy tabe nag, ku tabe nag ak ki nay bu ñu doon xeex, ki nay ki tabe mooy man ki nay. Nee na ku la dàq joxe bu ngeen doon xeex moo lay man. Mel ne loolu de feeñ na ci jamono yi ñu toll. Soo xoolee réew yi xeex, ñi ci gën a ñeme budget ci armée, nga ne mën a joxe xaalis ci financé jënd ay ngànnaay, ñooy bu ñu xeexee ñooy man. Loolu kon firi na loolu. Moo tax kon sëriñ bi loolu liggéey na ci lu yaatoo yaatoo yaatu loo xam ne du lu muy wax wala lu muy ci, waaye lu muy jëf ñu di ko gis la. Dem na ba mujj maanaam bii a lépp xëttaloo ci moom, nga xam ne li muy def ci ki nekk Touba, ka nekk France wala ka nekk Amérique, ñëpp mën na toog fii di jeexital ci ñoom. Te loolu ñu ngi koy dund fi ne nii. Boo demoon France wala nga dem Amérique, kër ya fa nekk da ngay mel ni boo foofu dugg da ngay mel ni yaa ngi Touba. Nga xam ne kon environnement bi ne foofu fekk na fa ña fa nekk mu jeexital ci ñoom ba soppi ko def fa environnement boppam. Yaakaar naa loolu moom fa la ak jeexital mën a yem. Kon xam naa comme xaw naa waxtu xaw naa gudd, ñu ngi tënk foofu rek di wax ne wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Xalil Mbakke ci waxtaan wu am solo bi. Mel na ni waxtaan yi fiñ ko doon xaar amee nañ ci lu kawe suñ njortu. Waxtaan léeg-léeg dama naan ñaari waxtaan yi ñoo am, mooy waxtaan woo xam ni mawdu biñ ko joxoon mooy thème bi, waxtaan wi dafa ñëw gën a solo si gën a néew mawdu bi, wala waxtaan woo xam ni dafa ñëw solo si ëpp mawdu bi. Te waxtaanu suñ Xalil wi dama gis ni solo si mu ëpp mawdu bi, maanaam solo si jéggi na thème biñ ko joxoon. Ñi ngi ko joxoon thème bu am solo boo xam ni damay wax ni néewaane luñ koy waxtaane, waaye lu mat di waxtaane la, muy al abdul xadim wal bi'a, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ak environnement. Environnement wax nañ léegi ci tàmbali waxtaan wi, te sëñ Xalil ñëw ci lu yaatu, muy lu am solo. Sëñ Xalil dégg wi mu ci taarif bi mu ko jox rek day taarif boo xam ni Jaami la wa maani. Ndax bu ñu waxee ni majmuatul anaasir al istinaaiya wa tabiiya allati tuxiitu bil kainaat al xayya, mbooleem élément yi nga xam ni dafa wër doomu aadama, anaasir yooyu, al anaasir al istinaaiya, Sëñ Xalil wax na ko, mooy yi nga xam ni doomu aadama moo ko defaral boppam. Kon bii a buñ ko waxee jéggi na al anaasir al tabiiya. Al anaasir tabiiya mi li nga mooy li nga xam ni doomu aadama da ko fekk noonu suñ borom defaral ko ko ba noppi. Waaye yi nga xam ni te Sëñ Xalil ñëw ci yi nga xam ni doomu aadama dafa inspiré wu ci li nga xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko defal ba noppi, mu inspiré wu ci defar yëfi boppam, lu mel ni oto yi, lu mel ni train yi, lu mel ni avion yi, nga xam ni dafa inspiré wu ci li nga xam ni dafa fekk borom bi subhaanahu wa taala defar ko ba noppi. Loolu day dugg ci biir bii a allati tuxiitu bil kainaat al xayya, mbooleem ñi nga xam ni si ay être vivante la, doomu aadama mi ngi ci biir, bàyyi ma yi ñi ngi ci biir, gàncax yi ñi ngi ci biir, yooyu yëpp day dugg ci biir biir. Kon déggin wi nga xam ni moom la ko Sëñ Xalil jox day déggin woo xam ni wu dëppoo la ak baat bi. Muy lu am solo nag. Sëñ bi ñëw na ci léegi, borom bi moo waxoon ci alquran: huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Borom bi moo leen sàkk, wàccee leen ci kaw suuf, waaye digal leen ngeen dundal suuf soosu. Kon muy lu am solo, doomu aadama dafa am responsabilité ci protéger environnement bi nga xam ne ci lay dund. Waaye ñëw na solo si nga xam ni sàmm environnement moom la am ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu indi xadis bu am solo boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax: man axya ardan maytatan fa lahu ajruha. Képp koo xam ni dundal nga suuf soo xam ni danga fekk mu dee, nga dekkal ko, dundal ko, suñ borom dina la ci defal ab yool. Kon ndekete sàmm environnement ab yool mi ngi ci biir, lu ñuy jaamu yàlla la. Sàmm environnement mbir la moo xam ni des cee war a jaamu, des cee war a jaamu yàlla. Mu indi lenn ci waxi Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul joo xam ni damay wax ni résumé na mbooleem liñ wax lépp, mooy solo si nga xam ni moom la sàmm environnement am ci alquran, am ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dafa mel ni loolu lépp sëriñ bi daf koo jël résumé ko ci benn satra min al bayt, mooy waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Al xalq buñ ko waxee mooy mbindeef, maanaam moo gën a yaatu doomu aadama. Doomu aadama day dugg ci biir, waaye bàyyi may day dugg ci biir, gàncax gi day dugg ci biir. Lépp loo xam ne mbindeef la, nang ca sàmmoonteeg xàq yi ka nga xam ni moo ko bind, mooy borom bi subhaanahu wa taala. Yaakaar naa damay wax ni waxuma bay bi yépp sax, waaye satra boobu rek buñ ko jëlee résumé ne mbooleem li nga xam ni moom la sëñ Xalil wax ci solo si nga xam ni moom la sàmm environnement am ci alquran, am ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye am ko ci njàngalem si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Kon waxtaan wi solo si fiñ ko doon xaar jéggi na ko. Ñi ngi lay sant sëriñ bi bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom gën laa dolli tawfiq.
Gën laa kàttanal, gën laa sàmm, gën laa taxawu. Mbokk yi, waxtaan yi ni ma waxee woon ne jataay bi noonu lay tëddee rek, insha allahu taala noonu lay tëddee. Mooy dañ ko séddale ñaar. Jataay bu njëkk bi, niñ ko baaxoo woon a def, mooy tànn benn tomb bu am solo, jox ko boroom xam-xam mu waxtaane ko. Noonu lañ tànne tey tomb bii ñu wax al Abdul Xadim wal bi a Serigne Touba ak environnement, ñu joxoon ko Serigne Khalil Mbacké mu waxtaan ko, mu waxtaane ko, mu waxtaanu am solo. Beneen xaaj bi, xam nañu jataay bi dañ ko jagleel kenn ci jàmbaari sëriñ bi radiyallahu anhu, di Seex Mor Penda Touré. Moom lañ darajaale jataay bi ak njabootam egsi nañ, ñu ngi leen di dalal jàmm te di leen jaajëfal. Kon incha allahu taala dañuy jël kàddu gi jébbal ko njabootu Cheikh Mor Penda Touré, mu nekk ñaari kàddu, waaye lépp di dellu ci njabootu Cheikh Mor Penda Touré mi nga xam ne ñoom lañ darajaale jataay bi. Dinañ jël kàddu gi njëkk gi jébbal ko Serigne Bachirou Touré, mu présenté délégation bi nga xam ni ñoo bàyyeekoo ci kër Cheikh Mor Penda Touré teew si ci jataay bii nga xam ni ñoom lañ moom lañ darajaale seen maam ju baax ja, Cheikh Mor Penda Touré. Ginnaaw bi danañ jël kàddu gi jébbal ko Serigne Mbaye Fallo Ndiaye, mooy wax ci turu njaboot gi, waaye fàttali ñu dara ci dunduk Cheikh Mor Penda Touré incha allahu taala. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu yi rek, jël kàddu gi jébbal ko Serigne Bachirou Touré, moo présenté délégation bi. Ginnaaw bu noppee ñu jébbal kàddu gi Serigne Cheikh Mbaye Fallo Ndiaye incha allahu taala. Bismillah Serigne Bachirou, kon bu fekkee jàkk nga rek kàddu gi. Jërëjëf. Bismillah Serigne Bachirou. Sëñ Moustapha, bismillah. Sëñ Moustapha Touré, bismillah.
Bismillah.
Bismillah, kii waaw, déedéet, da nga mën nga ko dugal ko léegi fii.
Waaw.
Baax na, kon bismillah sëñ Moustapha, tafaddal mashkuran.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaare, di leen nuyu ku nekk ci tur ak santam. Maa ngi tudd Moustapha Touré. Maa ngi tudd Moustapha Touré, di doom ci El Hadji Cheikh Touré bu ngi ngi neew. Maa ngi jël kàddu gi ci turu famille El Hadji Cheikh Touré ak famille Serigne Mor Touré, ñu gën koo xam ci sëñ Mor Penda Touré. Kàddu gi nag dama ko jël ci cër biñ ma cërale, macha Allah, yoo xam ne ci ñi ngi ci yoon wi, te bu leen neexoon ngeen tànn ci ngeen ak lim délégation bi. Buy paree nag ñu jox suñu jaam bi.
Mu gën a xóotal si dundu ak jaar-jaaru Sëriñ Mor Touré. Loolu laa la bëggoon a am. Maa ngi leen gërëm di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Sëriñ Moustapha Touré, muy kàddu yu am solo, ñu ngi lay sant di la gërëm. Kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko Sëriñ Bassirou Touré, mu lim délégation bi nga xam ne si ñoo jóge ci njabootu Sëriñ Mor Penda Touré. Sëriñ Bassirou, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ridwanullahi taala al akbari an il abdi alxadim wa an jamihi awliya illahi almuqarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, Yàlla mi nga xamee ne mooy borom mbindeef yi, di julli di sëlmal ci ki sunu borom yónni ci mbindeef yi mu nekk yërmande, ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan ngërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla na dotti ko ci kaw jaamu Yàlla bii tey liggéeyaa ko no yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu mbokk yépp nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di njëkkee ci nuyoo bi kilifa kër gi di sëriñ Cheikh Say ak mbooleem ay rakkam, waaye di nuyu di ziyaar daayira Xuratul Ayni, ñoom ñi nga xam ne ñoo taxawal lii. Bu ko defee bi ñuy ñëw nag, ñi ngi ànd ak Sëriñ Mbay Touré, ànd ak Sëriñ Moustapha Touré, ànd ak Sëriñ Mbay Waalo Touré. Waaye bokk na ci délégation bi Sëriñ Moodu Mbàkke di doom ci Sëriñ Mahamad, ci Sëriñ Mahamadan Marema Daam. Waaye bokk na ci délégation bi Sëriñ Abdou Aziz Touré di xalifab Sëriñ Naziri Touré. Bokk na ci délégation bi Sëriñ Basiru Touré moom Sëriñ Abdou Wahab moom Sëriñ Abdou Karim. Bokk na ci délégation bi Sëriñ Abo Touré moom Sëriñ Abdou Wahab. Waaye bokk na ci délégation bi Baye Sidi Lo di jëwrin ci kër Sëriñ Ma Jaxate Xari Jang, ak Baye Ousmane Fall, ak Baye Mbaye Lo, ak Baye Cheikh Lo Bassirou. Waaye bokk na ci délégation bi ànd ak ñun Sëriñ Mbàkke Lo moom Sëriñ Jiili ak Sëriñ Jiili Lo. Bokk na ci délégation bi Sëriñ Daam Lo. Bokk na ci délégation bi Sëriñ Cheikh Mbaye Ndiaye mi nga xam ne moo war a jël kàddu. Sëriñ Mbàkke Lo yu mii mu sëñ Jiili mooy xalifab sëñ Jiili mu sëñ Mat Lo mu sëñ Ma Jaxate. Baye Sidi Lo mii mooy xalifab sëñ Abdou Khadir Lo moom ma Mama Jaxate. Waaye ñi ngi ànd ak bàjjan Bousso Lo, ànd ak bàjjan Ndey Lo Bachir ak ñi ñu àndal ñëpp. Bokk na ci délégation bi sëriñ Ma Ñaaw Fall. Bokk na ci délégation bi waa kër sëñ Abdou Karim Touré ba ma ci tuddee sëñ Basiru mu sëñ Abdou Wahab, sëñ Abo, sëriñ Jiili Touré moom sëriñ Moodu moom sëñ Abdou Karim teew na ci jataay bi ak ñi mu àndal. Waaye sëriñ Cheikh Diop Balla di mbokkum sëñ Mor Penda, ndax maamam ak soxna Penda mi jur sëñ Mor Penda ñoo bokkoon ndey ak baay, mi ngi ci jataay bi. Waaye sëriñ Cheikhouna Diané moom itam mi ngi ànd ak ñun, mi ngi ci délégation bi. Ba tey sëriñ Souhaïbou Touré doomi Alaaji Cheikh Touré yebal na fi xaritam wala dem sëñ Abdoulaye Kane mu ànd ak sëriñ Massamba Thiam. Kon ñii ñooy délégation bi. Sëriñ Modou Gaye ak waa mbooloom ñi mu àndal ñi ngi ci jataay bi. Sëriñ Cheikhouna Niang ak ñi mu àndal ñi ngi ci jataay bi. Kon délégation bi Nii la tëddee. Bu loolu weesoo, sëriñ Souhaïbou nag dafa am ab cër ci njabootuk sëñ Mor Penda, ndax Alaaji Cheikh Touré mi njëkk a nekk xalifa sëñ Mor Penda wala réew sëriñ Souhaïbou la woon. Man mas na maa wax ne ma sëriñ Souhaïbou tukkeem bi mujj a tukki bi sëñ mënu sa wàcc liggéey, nee na bi muy jóge mbaam jigaan jaar na gën nga neew, fa la jógee soog a ñëw fii. Alaaji Cheikh Touré tamit tuddee na sëriñ Souhaïbou doom, jox ko ko mu nekkoon ci daara ji, dafa nekk Espagne. Kon loolu day war a ne kon relation amoon na ci diggante bi. Bu dee sëriñ Abdou Aziz Touré mii nga xam ne mooy xalifa sëriñ Nasiru Touré, moom itam ci kër sëriñ Souhaïbou la bokk, ndax sëriñ Cheikh Say mooy wasilaam, mooy sëriñam. Bu loolu weesoo, man mii di wax it, sëriñ Abdou Lahad daf maa joxoon sëriñ Saliou, waaye yàlla dogal na mu yóbbu ma Mesre, ginnaaw gi jaar naa fii ci kër sëriñ Souhaïbou. Kon nag loolu lu jara wax la. Su may daaneel rek, dafa am loo xam ne nii sëriñ Nasiru Touré moom ko mas a nettali. Nee na dafa mas a ànd ak sëñ Muntaxa ñëw ci sëriñ Souhaïbou. Nee na sëriñ Souhaïbou ne ko ne sëñ Muntaxa: "Mbaa fonk nga Nasir mii?" Nee na man maa ngi jaaxale, maa ngi naan: "Waaw, sëñ Muntaxa lu ma war a fonkee, ndax man mooy sama sëriñ?" Nee na sëñ Souhaïbou ne ko: "Na nga ko fonk, ndax maamam dafa bokk ci njëkk a feeñal sëriñ Touba, muy maam Mutufa." Te loolu li ko waral, bi sëriñ Touba nekkee Patar Naar, maam Mutufa mi bàyyi sëñ Mor Penda mi ngi woon Màkka Touré. Diggante boobu 3 kilomètre ci lay toll, nga xam ne sëñ bi daana fa jóge di seeti maam Mutufa. Booba yoroon na daari alxuraan ju mag. Lii wane daari alxuraan yi magaayam mooy bari na kilifa yu fa jaar. Cheikh Ibra Fall mi wër sëñ Touba def na fa 3 at. Musaa na ñëw nag bay dem, boobu fekk na sëñ Mor Penda di mag lool, te sëñ bi ci saaxir di tut tànk, dañ koy takkal sareet, lal ko ci ay bagages yu nooy, mu dem. Ñu naan: "Ah, man de Mutufa mii ni mu fonkee doomi sëñ Mor Anta Sali daal jaaxal na ma." Di ko wax ba bis ñu laaj ko ko, mu ne damaa yaakaaroon ne lu waaye gàtt gàtt xam-xam war nga xam ne Moodu Mbàkke mii mooy xutbub jamonoom. Xam naa seere boobu nag moo tax sëñ Tuubaa ne maamam daa, moo tax sëñ Tuubaa bi ne sëñ Muntaxa maamam daa bokk ci ñi njëkk a feeñal sëñ Tuubaa. Kon ñoo ngi yemale fii kàddu gi, di sant di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam sëriñ Bachirou Touré ci kàddu yu am solo yi. Yaakaar naa délégation bi nga fi lim nim riise, ni mu amee solo, day tekki rek wàccuwaay bi nga xam ni jox ngeen ko jataay bi ak solo si ngeen ko jox. Bala ma jébbal kàddu gi sëriñ Mbay Fallou Ndiaye, damay présenté lenn ci kilifa yi nga xam ni ñoo ngi ci jataay bi teewe ko. Ñu mën caa tudd sëriñ Abu Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Hadi ibnu Cheikh Abdullah, nga xam ni moom mooy njiital daayira Xuratul Ayni bi nga xam ni ñooy amal jamiatu màggal. Ñu mën caa tudd sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Fadil Chouaïbou, moom it mi ngi ci jataay bi. Sëñ Jiili moom sëriñ Fàllu moom sëriñ Chouaïbou. Ñu mën caa tudd sëriñ Xamsatu Jaxate moom soxna Maymuna Abdul Ahad, moom it mi ngi ci jataay bi. Mën caa tudd sëriñ Abdou Samad Sill, sëriñ Fàllu Sill Daraman, sëriñ Sërif Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Habib ak sëriñ Xalil Mbàkke mii nga xam ni moom sëriñ Moustapha Hafsa nga xam ni moo doon def waxtaanu am solo bi. Kon dañuy jël kàddu gi jébbal ko sëriñ Mbay Fallou Njaay, moom laa feggool, mu fas yéene ñu jukkeel dara ci dundu jëmm ju tedd jooju nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, di sëriñ Mor Penda Touré, ndax day am solo ñu xam dara ci dundam gu barkeel googu ak digganteem ak Cheikhul Khadim. Kon sëriñ Mbay Fallou, bismillah, tafaddal mashkura.
Aoudu billah, bismillah, inna waliyallah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Rabbi aynal habda liyutimal xasda xawnaka yaa mu'inu wa bika nasta'in wala hawla wala quwwata illa bika ya rabbal alamin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di sof suñu nuyoo ci nuyoo Sëriñ Moustapha Touré mi ak Sëriñ Basiiru, di nuyu sahibul fadila Sëriñ Muntaqa Basir, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala yàggal ko fi te wéral ko lool, ba liggéey bi mu nama liggéeyal Sëriñ Touba mu matale ko ak mboolem rakkam yi mu bokkal Sëriñ Touba yëpp, waaye ak mboolem taalibe yëpp. Di nuyu Sëriñ Cheikh Say ci ëtt bi ak mboolem ay rakkam, waaye ci biir jataay bi ñu ngi nuyu Sëriñ Xalil moom Sëriñ Moustapha Absa ak mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi ci jataay bi. Waxtaan wi nag dafa jëm ci Sëriñ Mor Penda Touré, nga xam ne dafa bokk ci kàngam yi nga xam ne dañoo àndoon ak Sëriñ Touba ngir jëmmi Yàlla ak xam gi ñu xam ne Sëriñ Touba ab wéeruwaay la, ab làqatukaay la, ab muccuwukaay la ci jëpp jamono. Xam gi ñu xam loolu ak xam gi ñu xam ne Sëriñ Touba jëlee na ndigal ci boroomam, jaare ko ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca Mbàkke Kajoor, lam wax ne tuñante naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ma yaral sa saxaaba yi ci himma te bu leen yar ci am njàng dong. Xam gi ñu xam loolu, xam ne ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy ki nga xam ne ñëw na di yeesal diine ji, ni ki nga xam ne noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bopp 100 at yu nekk dana am koo xam ne nii mu jaddit lay doon, ñëw di yeesal diine ji. Moom Sëriñ Tuubaa nag di mu jaddit boo xam ne moo gën a kawe ci mbooleem mujaddid yi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon tudd. Mu nekkoon ko dogu nag ci leeral sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tegaat ko ci pénc mi ba ñëpp mën koo gis, mën cee jaar. Ndax jamono boobu kat duñ ne diine amu fi woon, mi ngi fi, waaye nag dafa amoon am rax mu yaatoo yaatu. Rax mooma nag Sëriñ Tuubaa ba mu ñëwee daf koo seppi teg ko nële, ba képp koo xam ne nii yoroon nga diine te la ca gën a màgg nekk delluwaay ba di alquran, nga xam ne nii dañ ko daan mel ne lu koy xaw a foweeg yu mel noonu, mooy seen jataay yooyu ñu daan def, di def ay caaye yoo xam ne caaye yu gudd gudd la, di ci juutal alquran ak yu mel noonu. Yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee ci wane, ci fonk, ci gëdd bi mu jox alquran moo fi jële loolu. Kon loolu xam ngi ñu ko xam moo tax ñu topp Sëriñ Tuubaa, xam ne moom la suñu borom subhaanahu wa taala joxoñ. Te bokk na ci liy noppale mooy nangu ab dogal. Moo tax mag ñi ñu bari ci moom nopp ci ñoom noppalu woon ngir nangul Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Mor mii nag bokk ci ñi nga xam ne nanguloo nañ Sëriñ Tuubaa tam nangul ko ci ak ndawam. Mu nekkoon koo xam ne nii it suñu borom baaxee na ko, mu nekkoon borom xam-xam, Nekkoon ku ragal Yàlla, nekkoon ku nangoo jaamu suñu Boroom subhaanahu wa taala, nekkoon ku nangoo jihaad ci yoonu Yàlla, waaye nag rawatina jihaad ak bakkanam. Ndax xare boobee ñu jóge woon te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax, te xare ba metti woon lool ci saxaaba yi, mu ne leen yéen a ngi jóge ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji, ba saxaaba yi bare bari loola am ca am tiit. Moo xamal ne leen jihaad ji ngeen jóge dee def ngeen ko jeex na, waaye jihaad ju mag ji mooy jihaad ak sa bakkan, te sa bakkan dafa taqoo ak yow ak jëmm ji. Kon jihaadu nafsi la doon def moom sëñ Mor. Bokkoon ci ñi nga xam ne it ci ñooñ alquran la bokk, nekkoon ku sell nag, nekkoon koo xam ne dund na di liggéeyal dëgg, nekkoon koo xam ne nii it da doon dundal ab xolam, waaye du dundal xoli ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom. Nekkoon koo xam ne da doon làmp boo xam ne day leeral ñi nga xam ne dañoo sóobu, mu leen leeral ci lëndëmuk fitna. Nekkoon koo xam ne it murit saadix la, te loolu dana feeñ ci waxtaan wi. Koo xam ne nii day wéyee ndigalal kilifaam te du ci dellu ginnaaw. Kon kooku la ñu bëgg a waxtaane. Sëñ Mor nag, comme ni ma leen ko waxee léegi-léeg, dafa juddu ci diggante ñaari jëmm yoo xam ne ñu ñu xam lañu. Ka ci jiitu mooy sëriñ Moustapha Touré mi nga xam ne nii mooy waajuram, tañ gën koo xam ci sëriñ Moustapha Touré, dëkkoon dëkk bu ñuy wax Makka Touré. Sëñ Moustapha moomu nekkoon yoroon daara ju mag a mag, daan fa jàngale ni ko sëñ Basiru waxee léegi. Ba Cheikh Ibrahima Fall jaar na ca daara jooje dafa jàng lu tolloog 3 at. Ci daara jooju it ci la sëñ Moor gane jamono. Waaye sëñ Moustapha moom it ni ko sëñ nekkoon na xutbu, te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Nekkoon na xutbu, te loolu Sëriñ Tuubaa moo ko wax. Sëriñ Tuubaa it jëloon na doomam ju ñuy wax Soxna Penda Touré wala Soxna Penda Siise Touré, mu am ca Sëriñ Mouhamadul Kabir mi nga xam ne jàpp nañ ne moo mag ci doomi Sëriñ Tuubaa yi, ak Soxna Ummi Mbakke ma kii Mbampana. Sëriñ Moor it, Sëriñ Moustapha it, Sëriñ Tuubaa wax na ko ne am na lu toll ci 14 doom yoo xam ne ñépp ay waliyu lañ, ba mu des kenn ci ñoom, te kooku am na garaatub saalihin. Xam nga kooku loolu yi Sëriñ Tuubaa seede ci moom ak li Sëriñ Bas wax léegi ne bokk na ci ñi njëkk a feeñal Sëriñ Tuubaa, ngir Sëriñ Tuubaa ñëw gim doon ñëw ci moom, mu di ko teral ak di ko tatagal, te Sëriñ Tuubaa nekkoon tout tànk ci saayir. Ñi xamul loolu yéem leen ba Sëriñ Moor junj leen ne ëllëg mooy nekk xutbub jamono, moom la Yàlla di jox nosi bindeef yi. Képp koo xam ne nii jaar nga ci ay loxoom, wuyu ab wooteem ci yeesal gi muy yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ay ndigalam, bàyyi teleem, da nga raw tey ak ëllëg. Junj boobu Sëriñ Moustapha kon def na ko. Waaye Sëriñ Mor ci foofu la gane jamono, ci fi ñuy wax Makka Touré. Wax naa léegi waajuram wu góor, waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Penda Bidiw Jóob. Kooku ku ñuy wax Faalo Jóob moo ko jur. Faalo nag doomi Bakri la. Bakri moomu nag Njaga Isa Jéey moo ko jur. Njaga Isa Jéey ku ñu wax Moodu Faaxu Jë moo ko jur, moom Maxtaar Ndumbe. Maxtaar Ndumbe moomu nga xam ne Sëriñ Tuubaa seede woon na ci moom, moom it wax ne mi ngi bokk ci sangi Kajoor. Kon loolu boo taxawee ci ñaar yoon rek da ngay gis ne kon la suñu boroom doon wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi walladi xabusa laa yaxruju ila nakida feeñ na foofu. Kon am na ab laytaay boo xamee ni nii bu ca góorgóorloo mën naa nekk ku baax, ndax ni ko mag ñi di waxee rek, mbay tuxal li ko wuutee ak ñàkk mbay tuxal, dañuy wax ne mbay tuxal boo ko toppatoo mu gën fa, waaye buñ ko toppatoowul mooy yées. Moom nag buñ doon wax dañuy wax mbay tuxal la gu ñu toppatoo. Léegi ginnaaw bi nga xamee ne ci waajur yooyu la gane àdduna ci atum 1879 wala 1880 ci la gane jamono. Bi mu ganee jamono ci pàkk boobu ma tuddoon léegi, muy pàkk bu laab, pàkk boo xam ne gëttug alquran moo fay bunni, pàkk boo xam ne nii xam-xamu shariatul islamiya moom la ñuy naan, pàkk boo xam ne jàng ak jàngale, liggéey ak wommatu ci jaamu suñ Boroom subhaanahu wa taala la ñu xam, foofu la gën a jamono. Ba mu gënee jamono it ci waajuram yooyu ñoo ko jàngal alquran. Ndax xam ngeen ne dañuy wax ne xol bi nga xam ne moo gën ci xol yi mooy xol boo xam ne nii aw yiw moo ci jiitu. Te xol boo xam ne ni alquran moo ci jiitu, alquran mooy ndeyu yiw yi, mooy ndeyu yiw yi. Biñ ko jàngalee ba mu mokkal alquran, ginnaaw ab leetar la boo xam ne nii suñu borom subhaanahu wa taala moo ko yónnee jaam yi jaare ko ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko jàngee ba wattu ko, xereñe ko, mu fas yéenee jàng nag ngir xam leetar bi lan lañ ko ci wax. Foofu la jàngee tàmbalee ca xam-xam yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa wax ne kuy jàng ci nga war a tàmbalee, mooy wéetal Yàlla, xam-xamu wéetal Yàlla moo ca jiitu. Bi mu ko jàngee ba noppi it jàng xam-xamu sarixa bi nga xam ne nii mooy tax li la Yàlla togg nga war koo def, nga mën koo def, te bu ca njuumte amee nga mën koo jàng. La ca tegewaat mooy xam-xam bi nga xam ne noonu ngay def ba sa bakkan sell ci li ngay def, Yàlla rek tax, muy al ihsaan. Ba mu ca noppee nag jumtukaay yoo xam ne moo lay may nga mën a xereñe bépp fànn xam-xam boo xam ne nii nit da ko war a xam, mu aju ci ay naxwu ak arud ak balaax ak mantiq ak yi ci aju yépp, mu jàng ko ba géeju ca. Loolu lépp nag mi ngi ko defee ci ron waajuram. Kon loolu lépp mi ngi ko defee ci ron waajuram ba nekk nag fóore di jàngale. Waxeef na ne sax sëriñ Abdou Say moom sëriñ Daam Abdourahman Lo mi nga xam ne soxna Say moom it sëriñ ma jaxate mooy waajuram. Sëriñ Abdou Say moomu jànge na ci sëñ Mor Penda lu mel ne balaaxa ak mantiq ak yi aju ci yooyu. Kon loola day wone ci firnde ne xam-xam boobu ñu doon wax Peeg na ko ba di ko joxe. Mu jaayante nag ak Serigne Touba bi nga xamee ne Serigne Touba jóge na ci géej gi ñëw liggéey liggéeyam bu mat boobee nga xam ne nii mën na ne lépp loo xam ne nii am na ko ci liggéey boobu la ko jëlee, wala boog la ca gën a gànjaru ma ngi ko jëlee ca liggéey boobee ak lënkale gëm ko lënkale woon ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg. Ba mu ca jógee ñëw di borom jamono, te loolu ay firnde yu bari di ko firndeel, ni ma ko waxe woon léegi ci sëriñ mutt fa, waaye ci sëriñ ma jaxate it ab sëriñam nekkoon ab xaadir, dane ko woon ki dem ci géej gi bu ñëwee mooy yilif jamono, bu la ci kenn jiitu. Ne ko nag xëy na Yàlla kenn ku nekk sab jaam na mi jaara jëflante ak yow. Ne ko man nag du ma fi fekk ndax dee suma yilif jamono. Loolu tolluwaay la xëy na, waaye laata sëñ Touba di ñëw moom la faatu. Bi ñëwee sëñ ma jaxate mam waxoon nit ba sëñ Touba ñëwee ba tubaab bi yóbbu ko gànnaar ci la demee jébbali ci moom. Sëñ Mor mi it jaayanteeg sëñ Touba ba mu jógee ci géej gi, te rafet naa njort ci ne gànnaar la jaayanteeg sëriñ Touba, wala boog siyaare ji ne ko gànnaar ba mu fa nekkee. Bi mu nekkee ci yéen tamit ànd na ak moom ba ni sëriñ Touba ñëwee Jurbel jox ko ndigal mu nekk ca Daaray Kaamil di ko fa liggéeyal. Te sëriñ Touba ku mu cërale cërub liggéey ci alquran am na lu mu xam ci yow, ndax dafa fonkoon alquran lool, bëgg ko lool, yëmalewu ko ak dara. Kon kum jël rek cërale la foofa. Ñun liñ doon wax léegi ci njëlbeen day mel ne day firndewu jëfi Sëriñ Tuubaa yi, da koy dëggal, da koy wéral. Mooy ku xereñe woon alquran la, ku ko wattu woon la, ku ko mënoon la. Loolu kon ci féetale gi ko Sëriñ Tuubaa féetale foofa, loola da koy wéral. Mu ànd ak Sëriñ Tuubaa ci diggante yooyu ma wax, di def ni ab murit di def ci kilifaam, mooy di déglu ndigal saa buñ la ko digalee nga def ko, tey wattandiku di def luñ lay tere. Bu njuum te ñëwee aju ci matadik doomu aadama, buñ la ko teree nga daal di koy bàyyi fa saasa. Loolu la àndoon ak Sëriñ Tuubaa ba Sëriñ Tuubaa war koo yabal nag mu dem Ndaam Got. Te foofa wax nañ ne Sëriñ Ahmadou Mbay Kabir waajuru Sëriñ Sam, ngir wattu gim wattu woon alquran ak ni mu ko mane woon ak ni mu ko xarañee woon, bëggoon na Sëriñ Tuubaa jox ko Sëriñ Mor Penda ngir muy jàngal ak njabootam. Waaye Sëriñ Tuubaa ci niñ ko xamee ñun ñëpp, lépp lu muy def daf cay am ndigalal boroomam ba noppi doo koy jëf. Lam wax keroog mooy xaar leen ma laaj ko sama boroom. Bi mu diisee boroomam ca nam ko soobee ca diggante moom ak boroomam, la ko boroomam may ca boppam, ba mu génnee dane ah sëñ Mor mii kat ndigal li ma jëlee ci sama boroom mooy ma jaxate lay nekkal, ma jaxate Xari Jeng moom ma doon tudd léegi ne ginnaaw géej gi la jébbalu moom it ci Sëriñ Tuubaa. Bi mu wooyee sëñ ma jaxate di ko jox, dana ko ki ma lay jox de mat na imaam, sàtt imaam yépp dajee na ci moom. Loolu nag day labal lu baree bari. Kon yi ma waxoon ci ay xam-xam yépp dugg na, waaye ay jukko nag dugg na, muy maandu ak topp Yàlla ci sellal ak jub ak ragal Yàlla Ak wattandi ko ab safaan, loola feeñ na ca moom, ndax loola dafa bokk ci sàrt yi nga xam ne nii dafa bokk ci sàrt imam. Kon loola yëpp dugg na. Ba nga ko joxee ba noppi it, dana ko góor la. Góor la nag ci ni sëñ ma jaxatee jëflanteeg sëñ Mor Penda, déggin wa ma cay am man mu xeebu mi celem jëf mooy dama cay dégg na góor yàlla la, góor yàlla la. Dama cay jégg na góor la gu mat a samp kër. Nu ma koy leerale, góor yàlla la mooy ba sëñ ma jaxate ñëwee da ko jox doomam muy soxna Xari Balla. Kon mat naa samp kër, moo tax dégg na ci loolu. Waaye góor yàlla la mooy yaakaar naa ne ku tàggat sa doom jox ko ko, njaboot ga cay meññi danañ nekk njaboot goo xam ne nii njaboot gu barkeel lay doon. Li ma waxoon léegi ci aaya ba. Kon ñaar yooyu man laa ci déggee ci sama déggin wu baat wu gàtt, mooy mën naa denc yor kër. Ñaareel ba it jëmm la joo xam ne nii ku ko jox sa doom la cay meññat ma cay juddoo, incha allahu rabbi dana nekk meññat mu nëtëx, mu naat, mu rafet, moo xam ne nii dana jariñu di jariñe. Moo tax mu jox ko ko. Ba mu ko joxee it, seen diggante bi leen sëriñ bi boole, da ngay gis ne toujours dañuy root ñoom ci sëñ bi di sotti ci sëñ bi. Naka laa koy leerale mooy sëñ Mor la mu fa njëkk a def nawet ba mu njëkk a nawet bay pepp góob ko mu nekk sàqum juróom, nawet ba mu bind ci ab kaamil da koo boole jox ko sëriñ ma jaxate. Sëriñ ma jaxate jël loola jébbal ko sëriñ Touba. Ba ndee sëriñ Touba ñaanal leen ci ñoom ñaar barke. Kon loolu day wane ne ñoom sëriñ bi rek lañ gisoon. Lépp li ñuy def it dañ ko doon def ngir jëmmi sëriñ bi. Bu ko defee nekki noonu it noonu la sëñ Moor daan jële aw ñaqam daan ko joxe hadiya sëriñ Touba ci lim nekk ndaam. Ndax dañuy xam ne ci yoon wi hadiya dafa am wàccuwaay bu mag ci yoon wi, ba ñu baree bari Sëriñ Touba defar na leen ci sababu seenug joxe addiya. Muy def nag lu mu am yët ko Sëriñ Touba. Loolu ci la nekkoon ba wax nañ ne am na loo xam ne nii sax sukkar la woon, mu jël ko jox ko Sëriñ Touba hadiya. Comme sëñ Mor nekkoon na fa ak doomi sëriñ ma jaxate ku ñu wax sëñ Abdul Xaadir, nga xam ne mooy waajuru sama nijaay sëñ Sidi Lo mele, moom it nga xam ne sëñ Touba noonu la ko jële woon jox ko sëriñ Bay Jaxate, mu nekk fa liggéey ak sëñ Bay mii di waajuru sëñ Bay mii ba tey it mu nekk fa ak sëriñ Mbay Jaxate ba liggéeyal ko fa liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la. Ba sëñ Bay bi mu koy yeewi, sëriñ Touba moo koy yeewi, wax ne boo demee neel ma jaxate Abdou Khadir mii mu ma joxoon kat ba mu koy jox ab jaam la woon, waaye tey am mbaa yàlla la. Loolu wax nañ ne sëñ Abdou Lahat daana ko wax sëñ Abdou Say moom sëñ Abdou Rahman ne ko sëñ Touba da li mu wax sa nijaay jaaxal na ma lool. Loolu mu ko wax ci moom rek laa mos a dégg sëñ Touba waxee ko. Kon yii yëpp day wane rek jëfi sëñ Touba ni mu doon jokkulante woo, ni mu jëlee sëñ Moor yóbbu ko Ndaam Gottu, noonu la jëlee sëñ Abdou Khadir yóbbu ko doomi sëñ ma jaxate, yóbbu ko kër sëñ Bay Jaxate.
Ci yeneen kër yu baree bari boo fa làmbee it danga fa daj lu mel noonu. Ba tey Sëriñ Mor, bu ñu dikkee ci ay jukkoom yi nga xam ne ni Yàlla baaxe woon na ko ko, ku yoroon jukkoy sang la. Jukkoy sang nag bokk na ca doo tooñ, te ku la tooñ nga jéggal ko. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na woon kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu. Defare diggante mbindeef yi. Nekkoon koo xam ne ku tabe la woon ci alalam, ci darajaam, rawatina nga xam ne mooy tabe gi gën a jafe. Koo xam ne ku woyofoon la, ku bëggoon lu baax lool, ku jàmmoo woon ak mboolem ñi mu dëkkal te jàmmal leen. Nekkoon koo xam ne it waliyu la ci awliyaullahi, te loolu mën nañ ci loolu lañ cay sukkandikoo mooy la Sëriñ Tuubaa wax ne 14 doom ya. Buñ delluwaatee ci 14 doom yi nga xam ne nii sëñ Mor sëñ Mustafa Touré moom la amoon te nekkoon ay waliyu, loolu dana ci feeñ. Waaye exemple biñ ci joxe te ci tamit nekk bu dëgër mooy wax nañ ne mas naa génn ci jàkka ji, te loolu Sëriñ Mbay Faabaraan Touré mi nga Sëriñ Mbay Faabaraan Lo mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Abdou Khadir moo ko nettali kenn ci njaboot yi, kenn mel ne Sëriñ Mbay Touré male bokk na ci ñim ko nettali ak ñeneen ci njaboot gi. Wax na dafa mës a jóge ci jàkka ji fekk benn fas woo xam ne dafa tëdd biiram di metti, mu def xas mu def tawasul ci ñàkk a may mooy boroomam, wax ne fas wii de bu fekkee ne mësuma mooy sama boroom su ma ko jéggee na jóg fa saasa, waaye bu fekkee mas na maa mooy sama boroom bu ma ko jéggee na faatu ca saasa. Waxeef na ne ba mu jéggee fas wi, fas wi daa jóg ca saasa. Te karaamay waliyu mooy mu bañ a mooy Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Te loolu mu def tegtal la ci loolu, te lu jafe-jafe la nag, maam ñàkk a mooy Yàlla, mooy Yàlla tuub ko, Yàlla jéggal la ko, xamees na ko, waaye ñàkk a mooy Yàlla ak jagleel la. Ni ko nga xam ne noonu la boroom xam-xam yi di waxee ne Yàlla bindut suuf suñ ko dul moye, waaye bind na jëmm yu ko dul moy, donte jëmm yooyu nag yu néew lañ, waaye ci lii gis nañ ci ne sëñ Mor ci jëmm yooyu la bokk, jëmm yi nga xam ne duñ mooy Yàlla. Ndax dane bu fekkee ne mas naa mooy Yàlla lu toll ne zarra, su ma jéggee fas wi na faatu ci saase. Loolu nag lu yéeme yéeme la ak jagleel la. Ñaareel bi it, bi soxnaam faatoo di soxna Xari Balla, bañ ko dencee ba noppi, dafa wëlbatiku ci mbooloo mi ko wër, daal di wax soxna si ne ko boo demee na nga yëlëb lale àjjana ya tawaaj, maa ngi ñëw. Une semaine la defaat ci àdduna wuy ji boroomam. Kon yooyu day wane ne li may wax ne waliyu la, Loolu firnde la ci wax gi ñu koy wax nii nag, jubluwuñ ci ak yéem, waaye dañ ci jublu ñu xam ne dafa am luy maye yooyu te ak njëg la, te ñoom dañ caa jaar, muy jaamu Yàlla, bañ koo bokkaaleeg dara, sax ci def ndigalu seen sëriñ, bàyyi ay tereem, lu ñuy def mu sell, Yàlla rekk tax, ba Yàlla faye leen loolu. Loolu nag ay jikko la ak ay jëflante yoo xam ne nii du fi jóg, mi ngi fi ba léegi. Dogu gi ak nangu caa wéet foofu rek lay dese. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci ay mbiram. Sëñ Mor it bi mu ñëwee ci sëñ Ma Jaxate, Sëriñ Tuubaa boole leen ñu ànd ci ànduk ab taalibe ak taalibe ak ñaar ñoo xam ne nii seen kilifa moo leen boole, mu nekk fa di julli, di jiite, di def ya nga xam ne yépp imaam moo ko war a taxawe, mu di ko taxawe. Sëñ Ma Jaxate it suñu Boroom subhaanahu wa taala defal na ko ni ma ko waxe woon, mu gisante ak Sëriñ Tuuba, jaayante ak moom ca la ko sëriñam ba dénkoon. Waaye bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuuba, dafa am lu ko Sëriñ Tuuba defal loo xam ne da ngay gis ne ñaari boole yi am nañ benn relation boo xam ne ni moo ko waral. Ndax Sëriñ Tuuba bi mu ñëwee, sëriñ Ma Jaxate Yàlla dafa dogaloon mu nekkoon koo xam ne buur la, mën nañ ko waxee noonu, amoon ay dak, adduna wut si ko. Bi Sëriñ Tuubaa jógee ci géej gi, bi muy dem ci Sëriñ Tuubaa gànnaar nga jébbalu ji, dafa wax ne mboolem li ko toppan lépp, kenn ku nekk mën ngaa dem sa yoon. Li nga xam ne moom la buur baaxoo di yor, muy ay ngànnaay, ay gàllaaj ak yooyu, da ko gas suul, doog di dem ci Sëriñ Tuubaa wakkiirlu jox ko boppam. Sëriñ Tuubaa defal ko maarifatu billah. Maarifatu billah nag xam nañ ne ni ko nit ñi di, ni ko nit di amee, day tàmbalee ci ginnaaw bu jàngee xam nangoo womatu, waaye day def ay xalaat yu xóot ci kiimtaan yi nga xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala bind na ko, ak di setantal alquran ji nga xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala teg na ko ci loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir mu jottali ñu ko. Te du yam ci mi nag ci xol, ci maanaam ci xel, loolu du yam ci xel, waaye day jàll ba ci xol. Ci yàggug lu jaam bi di def loolu mën na cee demee ba amee ci maarifatu billah. Waaye Sëñ Tuubaa jagleel la nag jël loolu lépp ak coono yépp ni mu ko defee ci yeneeni mbir, def ko ci alquran, ci sol ko nit, def ko ci nangam, noonu la jëlee maarifatu billah jagleel ko sëñ Ma Jaxate. Tax Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon. La waykat ba waxoon, wa yaxluqu maa laa ta'lamuuna yi Sëriñ Tuubaa loolu la. Moo tax bu ñu dajee, bu ñu leen boolee ñoom ñaar, ànd bi day yembu, day rafet. Moo tax ñu ànd ci ndigal li nga xam ne nii Sëriñ Tuubaa jox na ko Sëriñ Moor. Sëriñ Moor it nekk koo xam ne nii kuy wéyee ndigal la, ndax amaana bi ko Sëriñ Tuubaa joxee ndigal mu nekk fa ba Sëriñ Tuubaa wan ko gannaaw, mënoon na faa jógee nekk ci samp wala def leneen, waaye daa continuer ca ndigal la. Te dama amoon kilifa gu baax kuy wax ne ndigal saa bu ñëwee ci yow nga yor ko, li fekk leneen ndigal lu bees fekku la ca, yaa ngi ci ndigal, boo ko génnu yaa ngi ci ndigal. Kon sëñ Mor ci ndigal la demee foofa, sax ci ndigal ba faatu. Loolu rek maanaam dafa doyoon, ndax li Sëñ Tuubaa wax ne laa tafaalu shay'an bi xayri isnin fal isnu sartun fi xabooli sart. Kon dañuy wax ne sëñ Mor léppam nangu nañ ko, ndax ba mu wane ba mu jógee ci Sëñ Tuubaa ñëw ca fañ ko dël, fa la nekk ba génn fa Àdduna loolu nag lu ama am solo la nag. Kóllëre gi Sëriñ Tuubaa boole woon ak moom ak Sëriñ Majaxate, sàmm na ko ba Sëriñ Majaxate wuy ji boroomam, mu sàmm ko des ca dëkk ba ba wuy ji boroomam, ñu ànd wuy ji ka leen boole woon kóllëre gi. Kon loolu jàpp naa ne man lu ama am solo la. Waaye kóllëre googu nag dafa continuer waat ci njaboot gii ngeen gisee seen teewaay bi, seen diggante. Njaboot gi it suñu borom defal leen ci barke ba mu ñaanaloon ñoom ñaar, muy sëñ Majaxate ak sëñ Mor Penda, ba leen sëñ Tuubaa ñaanaloon, ñu nekk njaboot goo xam ne njaboot gu nangoo wommatu ci jaamu suñ boroom lañ, njaboot gu nangoo xamlu, waaye njaboot gu nangoo liggéey. Te fii moom jaamu Yàlla ak liggéey rek mooy mbir mi. Te sëñ Tuubaa yoon wii ci loolu la ko tabaxoon, jaamu Yàlla ak liggéey. Sëñ Modou Moustapha ba muy dénk soxna May dane ko woon del jaamu Yàlla, ndax këru alaaxira la koy defar mooy jaamu Yàlla. Daan na ko del liggéey, ndax këru àdduna li koy defar mooy liggéey. Kon ñaar yooyu daa mënta ñàkk ci jaam bi. Ñaar yooyu nag lañ nekk woon ba seen njaboot gi wuutu leen fi, Yàlla nañ ci yàgg te wér lool. Liggéey bi ñu yàgg koo doxal, ñoom it ñu nekk ca la leen seen maam bàyyee woon, nekk ñoo xam ne nii it ñu néew ab yëngutu lañ, dal lool, nekk ay taalibe yi nag yu wér, ndax boo jëflanteek ñoom wala nga jaxasoo ak ñoom rek da ngay xam ne ay taalibe lañu. Te ak taalibe mooy li am solo, mooy li am solo. La sëñ ba waxoon ko rek ne ko loo bëgg ma defal la ko, ba noppi ne ko neel ak taalibe, neel ak taalibe. Kon loolu xëy na moom lañ doon tënk. Lu ci manqué ci jaamu ñi nga xam ne ñi ñoom laa àndal, seenub jaam ci moom la manqué, waaye fa mu jóge mat na sëkk. Kon kàddu yi daal ci sëñ Mor kàddu yooyu la woon. Ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mi dara tawul mu dugal ñu ci lépp Sayxul Xaddim, tënk ñu ca nag, not ñu ca ba duñ ko mën a génn. Buñ ko defee ni nga xam ne Sayxul Xaddim noonu la duggee ci jiba yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, mu dugal ñu ci jibaam fu mu jëm jëme ñu fa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah, macha Allah. Jërëjëf Sëriñ Mbay Fallo Njaay, waxtaan wi dafa mel ni li taxoon ñu taamu la ci mate nga ko. Yaakaar naa tey ku fekkee jataay bi yokk nga bu baax ci dundu Sëriñ Mor Penda Touré, waaye dundu mbokkam mu baax ma Seex Ma Jaxate. Ñoo ngi lay sant bu baax Sëriñ Mbay. Damay wax ni nit boo koy xamle, wax askan wu baax bi nga xam ni ci la bokk, wax am njàngam, wax wàccuwaay bi amoon ci Cheikhul Xadim, wax diggante mag boroomam, mu wax ni matale nga lépp. Te loolu rek ci nga tënk waxtaan wi. Wax ni solos jataay yu mel nii mooy mag ñi heure boo leen xamlee rek jàppal ni xamlewoo mag ñi, waaye Cheikhul Xadim ngay xamle, Cheikhul Xadim ngay xamle. Ndax ku dégg tey Sëriñ Mor Penda fi mu tolloon ci xam-xam, fi mu tolloon ci ak ragal Yàlla, aw askan mu baax, loolu lépp mu boole ko dikk nangoo ànd ak Cheikhul Xadim topp ci ginnaawam, loolu day wane dayoob Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Kon mag ñi heure boo leen xamlee rek sëriñ bi ngay xamle. Kon dafa mel ni jataay bi Fiñ ko doon yaakaar ak liñ ci doon sàkku lépp am nañ ci lu kawe su njort. Ci pàcc bu njëkk bi rek, Sëriñ Xalil Mbàkke miñ joxoon waxtaan wi itam waxtaan ci al Abdul Xadim wal biya, mu waxtaane ko noo xam ni kawe na suñ njort, waxtaan wu am solo te bari njariñ. Moom Sëriñ Xalil ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Waaye sëñ Mbay mi nga xam ne moom lañ jox ci pàccum ñaareel bi, mu ñu doon jukkil dara ci dundu jëmm ju tedd ji nga xam ni moom lañ darajaale jataay bi di Seex Moor Penda Touré. Yaakaar naa moom it ni mu waxtaanee solo si foo ko takk weesu na ko. Kon ñoo ngi yëkkati kàddu cant ci turu daayira Xuratul Ayn bi nga xam ni moo lëkkale booleem njabootu Cheikh Souhaïbou gi, soppe yi ak taalibe yi. Ñu baaxoo di taxawal jaamiatu màggal, université di màggal, di ko waajale bis bu màgg bi nga xam ni moom lañ dëkkmal di màggal Tuuba. Ñoo ngi leen di sant ci turu daayira bi, ci turu sëñ Abo bi nga xam ni moo nekk ci bopp bi, waaye àgg ba ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou bi nga xam ni moo nekk ci boppu njabootu. Waaye mu àgg ba ci turu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Souhaïbou, ñu ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fii te gën ko kàttanal ak mboolem njabootu Serigne Souhaïbou gi yépp. Ñoo ngi leen di sant ci seen tur ñoom ñëpp, yéen njabootu Serigne Mor Penda, yéen njabootu Cheikh Ma Jaxate. Seen teewaay bi kawe na lool. Délégation bi Sëñ Basiiru doon présenté wane na solo si ngeen jox jataay bi, wane na yitte ji ngeen jox jataay bi. Ñëw ngeen leen ci sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu fayal ñu leen. Di sant mbooleem ku teew ci jataay bi, di xam le ni waxtaan wi ñi ngi ko doon manes na koo teewlu ci As-Samadiyya TV, manes na ko teewlu ci Daaru Rahman TV, manes na ko teewlu ci Al Istiqaama, ndaka noonu Alxadimiya TV, ndaka noonu Touba Vision, ndaka noonu Touba TV, ndaka noonu Académie Minan TV. Yooyu yëpp foo ci dem rek danga mën a teewlu waxtaan wi nga xam ni moom lañ doon amal fii. Bala ñoo noddu, dama jël kàddu gi jox ko Sëriñ Sidi. Sëñ Sidi, bismillah. Bala ñoo noddu ñu jébbal ko kàddu gi, moom it bu yëkkati ci ay kàddoom, ndax bismillah. Kon ñu jébbal kàddu gi Sëriñ Sidi, ñu teewlu ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi, waaye di nuyu ak siyaare ki fi nekkal borom Touba muy Cheikh Mountakha Mbacké, di ko ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, li mu bëgg a liggéey ci lislaam lépp mu def ci la ko njortam te ànd ko ak taalibe ak jullit ñëpp. Waaye di sant wax dëgg Yàlla daayira bi nga xam ne moo taxawal bis bi, jagleel ko sëñ Mor Penda Touré ak sunu sëriñ bu baax bi doon def waxtaan wu matale bi. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi cant rek lañ leen di indil. Cant gi nag li tax ñu jox ma ko mooy ni ngeen ko waxee léegi nii rek, sëñ Mor Penda Touré nga xam ne ñëpp xam nañ ca gaay Yàlla yi la bokkoon, ñu boole ko sama maam ki jur sama baay sëñ ma Jaxate Xari Jeng, ñu ànd àndin wu rafet woowu, ngeen ñëw taxaw lu mel nii. Wax dëgg Yàlla, cant gi am na fu mu tàmbali waaye amul fu mu yem. Ñu ngi siyaare ñëpp di ci njabootu ci kàddu yi sëñ ma Jaxate Xari Jeng, ci njiital ki nga xam ne moo jiite jataay bi nga xam ne moo ma jox ndigal li mu nekk ca ndaam, ñu di wax sëñ Cheikh Lo moom Baye Modou Asta, di nijaay ci Alaaji Cheikh Touré mi di mbokkum ñëpp.
Kooku moo ma jox kàddu gi. Waaye kàddu yi, kàddu yi cant la rek ak kàddu yi ñaan. Lépp loo xam ne lii wax nañ ko fi te muy lu baax, suñu borom nangul nu ko, fulal nu ko, làqal nu ko fa yàq yeggul, te nu teewee ko ay déwéni déwén, déwén ju ñëw gën a rafet, gën a baax ci liñ ko ni ko sama jarbaat bi waxee léegi, muy li ñu fi indi, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Lépp loo xam ne jaamu nañ na ko fi, suñu borom fulal nu ko. Lépp luy liggéey, suñu borom barkeelal na ko. Sant nañu bu baax, sant nañu it njabootu Alaaji Cheikh Touré gi nga xam ne ñoom itam xam nañu lii, ñu teel noo yëgal jataay bi, njabootu Sëñ Ma Jaxate, ndax xam ni ñu ànde woon. Wax dëgg Yàlla, jamono ji ñoo xat, waaye buñ sañoon njaboot gépp dafay teew, waaye nag ñu baree bari teew nañ fi. Kon ci bu ngeen demee, ngeen santal nu sëñ Fallou Touré mi nga xam ne moo jiite seen jataay bii, ne ko sëñ Cheikh Lo mi nga xam ne moo jiite kër Ma Jaxate Xari Jeng sant na, ñaanal na, ñaanal na itam waa kër sëñ Soy bu Mbakke yépp nga xam ne ñoom ñooy taxawal jataay yu mel nii, muy loo xam ne lii kenn ku ne xam na ne lii ak fàttaliku la ak yëg la, te lii dootu fi jóg. Kon ñu ngi xam naa temps bi gàtt na, waaye kàddu yi cant rek la. Ah, ñi ma àndal ñëpp itam ñu ngi nii bokk ci kër sëñ Ma Jaxate, limoon nañ leen, ñoom itam cant googu rek ci la ñu maase sant njabootu Alaaji Cheikh Touré, waaye sant itam sunu sëriñ su baax si nga xam ne ñoom lislaam rek moo leen ñor, njàng ak njàngale. Ku xam kër sëñ Soybu xam ne lii rek mooy li fi sax, mooy jàng ak jàngale ak nekk ci loo xam ne lii day yóbbu nit ñi ci Yàlla ak suñu boroom ak sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom Yàlla moo nu ko jagle, muy lu kenn xamul lu mu doon. Yàlla dogal nag nun nu féeteeg moom, loolu ak cant la gu rëy rëy. Kon maa ngi digal sama bopp di ñaan taalib gi nu ne nga xam ne ñii ñu lim ñëpp li ñu am sëñ Tuubaa moo leen ko jox. Ñun ñii fi des di seeni sët ak seeni doom, ah, bu nu mujjee puso bi mu réer, nañ ci jàppaat taalibe gi rek. Sëñ Tuubaa rek a fi ne. Liy baax ci jamono li ci des sëñ Tuubaa la ko suñu borom jox, loolu nañ ko nangu. Boo demee, man mii nekkoon bitim réew, gis sëñ Tuubaa taxawaay yam fa am, da ngay xam ne lii suñu borom moo ko def, lii mooy dëgg. Mboolem niñ fi doon woote kenn déggatu ko, waaye foo dem ci adduna bi, ci bitim réew, ñun ña fay dem, kër sëñ Tuubaa nga fa, jàkkaa nga fa, ñu dafa jaamu Yàlla, dafa jàng Alxuraan. Loolu nag ñoo ngi leen di sant baax, di leen gërëm, di ñaan lii daal nañ ko def ay déwéni déwén te déwén ñëw dàq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sidi, jërëjëf sëñ Sidi.